Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Amal islam suñu borom dëgëral ko te samp ko fi mu sax fi dàkk si saayir waaye ak si baatin. Ñu ngi ziyaare mboolem koo xamante ni xakasa ndamal sëriñ bi, mboolem koo xam ne ndamal sëriñ bi sa ndam la rek, ñu ngi lay ziyaar ci saayir nag ak ci baatin. Mu mel ni jotaay bi jotaay ziyaar kese la. Ñu jóg ziyaar si kan mooy sunu sëriñ, sunu wasila, sunu bunt ci Yàlla, ki nga xamante ni daf ñëw féete mboolem fi ñu Yàlla waroon féete, moom mii moo ñu fa féete, moom Cissé Ngari mii. Te amul sikki ne saña ñaa toog ne sax akasa moom mii mooy sunu borom. Ndax lan moo tax? Ndax dañu wax ne képp koo xamante ni xamal na la gennuk araf, araf gi nag bu dee saayir moo ñu ko xamal, bu dee baatin moo ñu ko xamal, mooy sa borom. Loolu la yonent bi wax. Kon kii moo gën ci ñun suñu ndey, gën ci ñun suñu baay. Ndax lan moo tax Sëriñ Tuubaa dana ittabaal àq seex mu rabbi ahsamu min àqi waalidi li anna seexu mu rabbi yu rabbi ruuha wa yurqa ilallah. Dane àq bi nga xamante ni moo war moo dox sa digganteeg sa seexu mu rabbi, Sëriñ Tuubaa dane àq boobu moo gën a màgg àq bi dox sa digganteeg say ñaari waajur. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne li annal seexu mu rabbi yu rabbi ruuha wa yurqa ilallah. Sëriñ mal sëriñ mooy kii tàggat sa ruux gi ba mu set, jébbal ko Yàlla, fala budda min duxuli janna. Soo noppee far fos di ngay dugg àjjana. Ko xanaa ñaari waajur? Mu ne ankay waamal waalidu rabbi jisma faqat imaan yokkoon min ahli jannati aw yokkoon min ahli naari. Say ñaari waajur nag buñ noppee ci yow, mën naa am la wax, mën naa am nga dem sawara, waaye mën naa am nga dem àjjana. Ñooñu lan moo dox sa diggante ak ñoom ginnaaw bi nga xamante ni gane nga jamono seen diggante? Mooy soo raflee ñu utal la loo sol, soo feebaree ñu faji la, soo xiifee ñu jox la nga lekk. Soo paree boo toppee ba làq seen gërëm, mën naa am nga dem àjjana, mën naa am nga dem sawara. Waaw, damay faral di wax ne adduna gii ñi xam Yàlla ak ñi réere Yàlla ñëpp nangu nañ ne adduna koso la, ñëpp ko nangu. Ñuy yéeféer sax nangu nañ ne adduna koso la. Waaye léegi ki leen ci koso ak ki la génnee ci koso, kan moo gën ci yow? Koso giñ ne woon ñun yanoon lépp yi àdduna mu disaloon ñi gann, bu ñu bëggee benn, bu ñu amee benn bëgg ñaar, bu ñu amee ñaar bëgg ñett, bu ñu amee ñett bëgg ñeent. Kii moo ñu jox li nga xamante ni koro bi ñu ko amee lañ yëg ne mboolem lu nit di am mi ngi ci biir li ñu am ñun, mooy jëm Yàlla ji. Mboolem lu jaam ñi di wut mi ngi ci li ñuy sëriñ bi jox, lu mu mën a doon. Ndax lépp lu nit ñi di wut rek duwul jëmmi loolu lañ bëgg, mais bànneex ba nekk ci loolu lañ bëgg. Te ginnaaw bànneex dafa am lu ko gën a kawee, loolooy mbég. Mbég nag ci Yàlla la nekk, te sëñ bi moo ñu jox mbég. Nit ñi gis nga oto rafeteewu ko ba nit gis oto bëgg a doon oto bi, kër rafeteewu ko ba nit gis kër gi bëgg a doon kër gi, yére rafeteewu ko ba nit gis yére ne su ma sañoon doon yére bii, déedéet. Kon lépp lu mën a doon duwul ne loolu nga bëgg, mais bànneexu loolu nga bëgg. Bànneex nag dafa am lu ko gën a pire, loolu mooy mbég. Mbégte googu ci Yàlla la nekk, te kii moo ko def ci ñun, borom Sarsara. Gis nga jaam ñi dafa am sëriñ bi, maanaam démb rek am na benn koo xamante ne mi ngi toog fii sax du ko seede, koo xamante sax du taalibeem. Buñ demee ba ab koo xamante ni day jugee ci àll ba ñëw di ñu wax naan ñu nañ bàyyi xel ki ñu àndal, ndax jege kiiraay la, jege kiiraay la. Ndax nit ki li ko gën a jege mooy xefam yii, te su ko bëggee gis day wuti seetu. Kon kii ku ko jàppee ndey, ku ko jàppee baay, wala nga jàppee ko mag, wala nga jàppee ko rakk, wala nga jàppee ko lu mu mën a doon, perte nga. Lenn rek nga koy mën a jàppee mooy li ko Yàlla def tey, mooy seexu mu rabbi bi nga xamante ni dafa toog di woo jaam ñi ngir àggal leen ci Yàlla. Foofu fa la njëriñal nit ñi nekk ci moom tey. Fu ko nit yaakaar ne fa la lay jëriñee ak lu mu la mën, loo mën a àndeek moom tey la yam. Te kii mission am nekkul mission boo xamante ni tey la war a yem, ñi ne suba lay jeex, déedéet. Ndax dafa liggéey ba góor yi liggéey, góor Yàlla bi wax na ko léegi ci biir way, fan la tànnee ay ñoñam. Loolu duwul lu ñuy wax ngir lu ko neex. Ñun jomm nañ ànd ak suñu moromi rakk di fen, waxum laa toog ci côté sëriñ bi di fen. Lii ñu leen wax leeru Yàlla la yor di ko jox jaam ñi. Ndox mi nga xamante ni képp koo xamante ni naan nga ko, billahi lazi laa ilaaha illaa bu resee rek nga tàbbi àjjana. Kaddu googu la, kaddu googu damay faral di wax ne kaddu googu la Cheikh Moussa doon wax naan Seexu yéen Tijaan yi, mu ne Seexu Tijaan jox na ma seen leetar, mu ne salaatu fatiha yax la, waaye yax bi dafa am yuq. Yuq boobu nag marto bii toj yax bi ngir nga mën a muucu ak saa yuq boobu, nee na mooy kalimatu laa ilaaha illallah. Waaye yuq boobu nag képp ko muucu nee na àjjana lay resijee. Yuq boobu lañu sëriñ bi jox. Kon dafa mel ni waxtu bi ñu waroon di siyaare xakka saa dafa kawe ba fu mu toll nii taa bi xat na. Bu ko defee dañuy gàttal kàddu yi di ñaanal sëriñ bi borom Sarsara, daj dëpp gi, laal laal laake gi, ñam xam gi, mos dolli gi, si sa ngaari nga yàgg fi lool te wér.
Di la ziyaara, di la ndokkeel bu baax.
Bis bu màgg bii muy bis boo xam ne ñun de amuñ benn bis bu ko gën a mag ci ñun. Fonk nañ ziar daaru lool, fonk nañ màggal Tuuba lool, waaye bis bii ñun moo ko gën a màgg ci ñun. Ñun yëgeeg boobu lañ am, gëm-gëm boobu lañ am. Ziar daaru dañuy dem, màggal Tuuba dañuy dem, waaye bii nag ku ñëw ñun la ñëwal. Waaw, kon ñun jàpp nañ ne bis bii mooy sunu bis, mooy bis bi gën a rëy ci ñun, mooy gis bi bis bi gën a màgg ci ñun. Ñu ngi la ciy ziyaare bu baax, di la ci ndokkeel bu baax, di yeesalaat sunu jaayante ak sunu topp ci yow ci bis bii nan ko defee woon daaw. Di la ñaanal sunu borom yàggal la fi lool te wéral la ba mébét yi nga am ci lislaam nga amee ko nu kawe sa njort te ñu ànd koog yow. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def, barke Cheikh Moussa. Dëgg-dëgg ñun de sunu xol fees na lool ba lott nañ sa ci yëkkati ay kàddu. Moo tax sànq xam naa ne mënuma koo tàmbali, ma jox Baye Modou ne ko waxal. Li mu wax lépp nag waxaaleel na waa daara ji yëpp, kaddu gu waa daara ji yëpp, tàmbalee ko sa jëwriñ baabu ba ki gën a tuuti ci daara ji, waxaaleel na ñëpp. Jëwriñ baabu teewu fi, waaye xolam ak xalaatam ak xelam lépp a ngi fi, yegg seegul. Baye Ousmane Seck it teewagul, waaye xolam ak xelam ak xalaatam lépp mi ngi fi. Ñu ànd ko mbokk taalibe yi yëpp ñëw ziyaara si waat la, jébbalaat la sunuy ruux. Ñun sunuy ruux lan la jox. Ku moom ruu nag yaa moom jëmm, ndax ruu mooy magum jëmm. Lu tax ñu tànn la jox la sunuy ruu? Danga ñoo defal loo xam ne ndey munu ko ci ñun, baay munu ko ci ñun, nijaay munu ko ci ñun. Ñi ngay nijaay ci ñoom, nijaay effacé wu na. Ñi ngay baay ci ñoom, baay effacé wu na. Danga ñoo defal loo xam ne nii baay kese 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 mënulu ko doom. Keroog ba sëñ Tuubaa dajalee njaboot gi ne li fi nekk njureel du ko maye, waaye jaayante moo koy maye. Sëñ Fall dana bi'tu bu nu watiya bil irada lakum li kay uxsa bi xarqi aada. Maam sama njureel man jaay naa ko jëndee ko taalibe. Ma li nga ñu defal ak taalibe rek moo ko mën a maye. Moo tax sëriñ bii du ndey, sëriñ bi du baay, sëriñ bi du mag, sëriñ bi du rakk, du nijaay, sëriñ la. Sëriñ nag leen dong moo ci tax a jëriñu nit, mooy ñëw jaayanteeg moom. Ñun de yëg nañ li ñu defal, yàlla seede na ko. Yëg nañ li ñu defal bu baax a baax a baax a baax. Yëg nañ li ñu defal bu baax. Defal nga ñu ci zahir, defal nga ñu ci baatin. Waaw, ku ci nekk ci ñun rek bu doon zahir kese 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 sax war naa tax ñu topp la, ndax defal nga ko loo xam ne bu dee ngor ak ngor mi ngi ci moom, lu toll ni fépp suuf ci ngor mi ngi ci moom, war naa tax mu topp la, ndax li nga ko defal ci zahir. Rawatina nag li nga jëflanteeg ñun ci baatin ba ñun ñëpp ñu yëg ko. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax, di la gën a jaayanteeg yow, di gën a yeesal suñu topp ak suñu nangu ci yow. Loolu moom ñu ngi koy firndeel ñëpp. Ma koy waxee nag ci kàddu mbooloo mépp, ni ko Baye Modou waxee woon ci kàddu mbooloo mépp. Kon mbokki taalibe yi, dëgg-dëgg ñi ngi rafetlu jéego yi ak pësteef beeg taxawaay bi. Sant nañ bu baax a baax ci pësteef beeg nangu gi. Waaye nag nan xam ne ndax dellu si waat la Cheikh Moussa doon wax rek, maanaam sànn buy dem di dellu si moom te lépp di yiw bu du doy. Loo gën a sànni rek mu gën a dellu si ci yow. Kon ñu gën a takkaat laxasaay yi, gën a jaayante, yokk suñu pësteef suñu digganteeg sëriñ bi. Ndax yokk suñu pësteef suñu digganteeg sëriñ bi moo yokk suñu digg ak suñu borom.
Yàlla rek a ko ciy dimbale. Kon bu ñu yàlla dimbalee ci lii, delloo njukkal. Mën na am tuuti na la ñuy wax, mën na am rëy tuuti na ngeen di wax yéen, waaye ñun dañuy wax rëy na. Waaye rëy buñ koy lijjanti benn 20 litre dëwlin ak benn saako ceeb nekkoon na sunu jafe-jafe.
Kon bu ñu toogee ba xam ne ban koy door mënuñoo am dara, tey ñu jël lépp def ko ci seen alal bopp ñëw teg ko, loola buñ ne tuuti na it tuuti na naam, waaye rëy na. Te la tax it ma wax rëy na mooy gëm naa ne tout tànk yi toog ñoo lii kon, ndax ku ne xam na ne seen mën-mën yaatuwul. Ku sa mën-mën yaatuwul nag nga def def, kon li nekk ci sa xol ëpp loolu. Kon nag rëy na trop, waaye na naam bu fekkee nga xam ne koo xam ne da ngaa 6 at ba 10 at ba 10 at ak nangam, jaar ak yow ci yar, jaar ak yow ci jàng alquran, jaar ak yow ci tarbiya la ba nga xam sa bopp, jaar ak yow ci tarbiya la ba nga setal sa ruu, jaar ak yow ci tarbiya la ba nga ràññee sa borom, man koo jaamu te doo ko bokkaale. Ko toggee sax man duma ci lekk, ndax mën naa maa wax ne ñetti ñaan yi weesu kooka waaye nag Yàlla moom gannaaw lu tuuteeg lu néew lépp alalam la. Kon jaam bi zarra bi alquran tudd sax yow mënoo ko def ko sàkk. Kon nag jagleel rek la. Kon jërëjëf laay wax, di sant bu baax. Ñu koy defal Sëriñ Modou. Bu ñu bëggee yar daf koo dindi teg fële ngir bëgg a samp ci ñun lu mel nii tey. Ba ci ñu nekk ak moom ba ñuy dooni gone ci ronam, amul benn jëflante zahir buy tax nga tegtaloo ne sëriñ kat ku bëgg doomam ji la. Waaye biñ demee ba lépp weesu laa xam ne cofeel dong nga fees dell ci xolam ci ñun, ndax ci la doon dund dëgg-dëggi. Alaaji mi sama sëriñ laa ko tuddee, sëriñ Daara Mot Sall, dund koog man lool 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 ci mujjam. Ma xam ne lii moo ëmb woon ci xolam, waaye bu ko jiitaloon li mu bëgg a def du ko am. Kon jëmm jooju ñu ngi koy ñaan. Loolee rek li ñuy jéem a tari. Kon moom rek ne xamul Moodu, ñun ngeen xam, yéen yéenay suñuy jëf. Ëllëg lu ngeen wane rek suñu jëf la ñun, te suñu jëf la, su ñaawee suñu jëf. Ñun lu ngeen gërëm ci ñun moom jëfi Cheikh Moussa la ci ñun. Ku ne xam na ne Cheikh Touba radiyallahu anhu leeral na ko, mboolem rijaal yi nangu nañ ko, mooy sëriñ yi seequ taalim dafa am, seequ tarbiya dafa am. Góor Yàlla yëpp nag biñ demee xam lu ba noppi dañoo jëm utiwaat seequ tarbiya. Mboolem ku mat jaar nga foofu. Lu mii may wax, buñ ne Sëriñ Basiru sëriñam, Sëriñ Basiru jàngalu ko araf ko fanaan. Kon sëriñ lanam la. Sëriñu taalim nag, sa waajur mën naa tànn kim yaakaar ci yow yar ak xam-xam, mu jàpp ci loxo yóbbu la fa. Waaye sëriñu tarbiya nag yaay tànnal sa bopp. Sëriñ Tuubaa daa wax ne da ngay def tajarub góor ñi ba gis ci ko doy sëkk ci yow, nga soog a dem ci kooka. Su ko defee loolu moo ñu boole. Kon ñaari mbir lañ seq, ñaari mbir lañ seq, mooy taalim, yar ak xamle, bu ko weesoo tarbiya, tarxiya. Boobu nag coobarewu la, kenn du ci wax kenn, kenn du ci ñoddi kenn. La muy wax ne ak cëriñ kenn du ko campagne, taalibe kenn du ko campagne. Su ñëwee gëmut, te su gëmut du jëriñu. Danga koy bàyyi mu am iraada, am nammeel, am bëgg, ba mu jëlal ko wuti, bu la fekk see nga xam ne kii li muy wut bëgg na ko. Waaye bu dul loolu, Mën na am lay tax mu mën a jëriñu du ko def. Yow it lay tax nga mën koo jëriñ doo ko fa nangoo jaarale. Ndax boo ko fa jaarale ngeen tàggoo, su boobaa nag lor rek mooy mujj am. Kon daal waxtu wi xat na, ñu ngi leen di wan ne sant nañ, gërëm nañ, ñu ngi ñaan Yàlla it Yàlla ful ko ba ñu fekkee woon ñaari keesu boisson ya déwén, ñu fekkee te ren ñu fekkee lii, déwén ñu fekkee lu ëpp lii. Ma ne li ma gëm mooy lii, mboolem ko fi def sa dërëm tey jii, tey guddi tey jii, bu la Yàlla mayoon njëgu oto bu bees doo ko war mukk te waruma ko. Loolu moom lu ma gëm la ci sama xol, ndax xam naa ne lii bi ngeen koy jéem, ñi koy jéem, ñi ko jéem def ko mënuñu dara, man loolu leer na ma. Ku ci mën a wax ne maa ngi am solde nangam amu ci. Xanaa Alaaji Ndaw mi di jàngale xëy na moo ci mën a am solde laa xam, waaye keneen ku ci wax ne weer wu dee nangam lañ may fay amul. Kuñ ci naan maa ngi seen sàngam moo ko moom amul. Kon bu ñuy góorgóorlu di def yu mel nii ak yeneen yoo xam ne mënee su ko wax ci mbooloo te ñun ñu gàddu ko di ko def ci seen coobare bopp, dëgg-dëgg ñooña buñ la nee lépp luñ la wax ne bëggal nañ la ko ci sa àdduna, loola lu wér la. Waaye nag seen bëgg-bëgg Yàlla nga koy matal ci man. Mas naa ko wax ay gone benn tabaski ndeysaan, ñu góorgóorlu ba dajale 1500 dërëm, indil ma ko ne addiya juñ doon dajale la par juróom ak ñaar dërëm, ñëw jox ma ko pour waajtaayu tabaski. Ma ne leen seen 1500 yi 10,000 la ci man, 10,000 la ak juróom. Keroog ba ma leen koy wax maa nga Sarsara, tabaski gi des ñetti fan. Te booba it buñ ma doon jaay xarum 5000 aw ma ko. Wallahi taxuli nag ma woo kenn téléphone ne ko tabaski gi jege si na te aw ma nangam, mukk ci àdduna. Sarsara mbokk ñu taw. Bi may jaar ci daral bi ñaari xar laa jënd yoo xam waxoon moo ñëw, moom laa ko jëndee. Yoo xam ne bi may wàcc taxi bi xool sama téléphone numéro Orange Money bi, li ci nekk ci xaalis ëpp na loolu, ma jënd ñaari xar yoo xam ne waa ji dafa ne bu ne 75 000, ma ne du ma ko waxaat, maa waxoon gone yi ne 10,000 ma jox. Kon ñaari xar yi bu ne 15 damay jënd benn 10,000, mu dëggal kàddu googu. Kon mébét Yàlla nga koy matal ci man. Ci mel nii bu ma saana jot fa fay dem jënte déedéet. Waaye bu ma jógee fii da Sarsara ca tool ya rek, bu ma jógee ca tool ya ñëw toog fii rek. Dem marché sax dama ko fa ne ni sëriñ buñ gis ci biir marché bi rek dañoo foog ne da ngay màjjal si. Waaw, même jaaykat yi la xam sax boo jaaru seen place sax dañuy foog ne place sax tax nga jaar. Moo tax su ma la xamoon sax su may dem marché te aw ma ci sa place soxla du ma fa jaar. Su ma jaaroon ci buntu bi damay romb dem rek. Ndax loolu lañ tàmm. Dafa am benn mbokk mu ma sa wax fii na ma benn koor mu ne ma, ah yow man maa ngi fi suukar si ma doon séddale ci koor gi boobu ba léegi après ma gisuma la ci. Ma ne ko foo may gis sa place soog ma koo jox. Kon doo ma ko jox. Doo ma ko jox. Ma ne ko man suukar koor bu jotee waxuma li may suukaree sama ma koy jox. Lu mu néew néew mat 100 kilo. Waaw, yoo xam ne man maa koy joxaat ñeneen. Kooku dana jóg di ñëw fii ba marché Kaolack ngir 2 kilo ko yoo koy jox. Xalaatuma loolu. Xool leen seen gannaaw léegi oto ko fi wàccee te nee na mu ngi indiwaat leneen. Ah, ak yeneen ak yeneen. Loo tax loolu dama koy wax pour wax ne seen yéene Yàlla nga koy matal ci ñun, waaye nag dama bëgg Yàlla matalaat ko ci seeni poos. Waaw, loolu laa bëgg, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, yoon wa nag yéen a ngi ciy teg, yéen a ngi ciy teg seen bopp. Ku ne teg nañ la ci yoonu liggéey, teg la ci yoonu xam-xam. Kuy toll ci xam-xam wut ko, ku toll ci liggéey liggéeyal, ndax ngeen mën a àgg foofa. Bu kenn caaxaanee lim ne, bu kenn caaxaanee boppam. Li ñu leen jàngal mooy gore, li ñu leen jàngal mooy nangoo liggéey, li ñu leen jàngal mooy jàmbure, li ñu leen jàngal mooy fas yéene dundee sa ñaq. Li ñu leen jàngal mooy lu la nit jege-jege, bu mu déglu mukk sag lott ba nga feeñ, ba nga toroxlu ca kanamam. Loolu lañ leen jàngal. Dugg sa biir néeg, siim sa suufas ban, lekk ko, naan sa ndox, génn di géex na ñëpp. Bu ngeen toogee ca penc ma, xàmmeetuñ ku reggee cere, ku reggee ndawal. Ñëpp a regg. Loolu mooy ngor. Nañ dundee noonu. Waaw, nañ dundee noonu ñun ñëpp.
Waaw, maanaam buñ toog rek fas suñuy loxo ne ma dunday suuf doy nañu, déedéet, dañuy def lañ war a def, waaye luñ am mu doy. Waaye buñ yaafus nag, kenn yaafus, ndax fii yaruñ fi yaafus. Waaw, dama leen di wax fii yéen lay donge, ma ne leen damaa bëgg lépp bu fi dong bu nekk war koo mën. Barke de moo njaay xale yi ma fi forcé ba ñuy tabax ni gu fe di ko eggali, am na ci ñoo xam ne ci lañ mos a téye turel na ah sëñ bi daa bëgg ñu raax fii ak daa bëgg ñu eggali tabax bi, nuñ koy defee rëdd leen rek. Waaw, taqaleel taqaleel rek. Am na loo xam ne moom buñ la ko waxee demal rek. Waaw, boo demee rek buntu am, waaye boo sikk sàkkee ndax di nga ko mënam de, doo dem. Demal defi nangam, demal rek. Waaw, parce que laajuñ la ndax mën nga ko, kaay def nangam la ñuy wax, demal. Waaw, yow bu yàqoo lu ci sa yoon. Loolu la Ousmane mi ñëw fi barki de moo Njaay bi ñuy jiggee bay gerte gi, mu ne moom mos a raado, ma ne ko raadool rek, boo yàqee tool bi ren bu déwénee doo ko yàq, waaye boo ko jëfut nii nii bu déwénee da nga koy jàngaat rek, jàng ko léegi rek, lu yàqu na yàqu rek, bu déwénee lépp baax. Gerte gi moomuñu, ñoo ko moom, gerte gi jënduñu, ñoo ko jënd. Suñ ko jéewoon saxut it suñ yoon newu ci, Yàllaa ko waroon saxal, saxalu ko, moom moo xam suñ dund gi fu mu ko yemale, moo xam lum ñuy jox, moo ko xam. Ñun lim ñu sant mooy bu tawee ji leen, bu tawee daañ ji, su ko baaxalee moom la, su ko bonalee ca sa naka la tuddee sañ-sañam la. Yàlla na ñu dimbale nag. Waaw, bis bii nag alhamdulilah ñu ngi ciy delluwaat gàttal ko. Bis la bu nu gëm, bis la bu nu fonk, bis la bu nu bëgg ku nu ko fonkale, bis la boo xam ne kat ndam li ñu ci suñu borom di wan, dañuy ñaan mu gën a jëm kanam. Waaw, ndax am fii ay juróom-benn gone yu toog fii di tari alquran kat, loolu dëgg-dëgg ndam la ci daara, te Yàlla def na ko. Ay gone yu bari yoo xam ne ñu ngi fi jógee tey yor ay daaray alquran di jàngal ay gone ñuy wattu alquran te jàngee ko fii, dalee fii basin mimara, dëgg-dëgg loolu ndam la. Waaye loolu yëpp nag liggéeyu sëriñ bi la. Sëriñ Maodo daf ma oo bis mu ne ma na nga góorgóorlu nga jàngale daara. Boo mosee njàngaleem école doon nangoo jàngale daara, waaye na nga jàngale daara, te booy jàngale bul xool ku la jox wala ak ku la way juram jox, ndax su ëllëgee da nga nit dana la jox dara te fekk jàngaloo ko, nit dana la jox te fekk jàngaloo doomam. Waaye yow yaay jàngal nit ñi ngir Yàlla, di def ci ñoom ngir Yàlla, nit ñi soog a mën a def ci yow ngir Yàlla. Ñu ngi jégalu, ñu ngi julli gee, ñu def ñaan te dem ci julli gee. Buñ paree nag ku ko mën teewee foofa, bismillah, la hawla wala quwwata.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga.